Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme mu 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série Infidèle. Tey nag mu yemoo ak épisode 22 bi. Ñu door ko ak Mbayang. Mbayang nag lépp lu mu mën moo ngi koy def ngir daal di attirer ki nga xam ni moo di Abdou ci wetam. Loolu lépp nag da koy def ngir mën a taxaw temm ngir bés rek bu dëgg bi feeñee mu mun a jàmmaarloo ak ñépp ba nga xam ni moom dina ci mën a génn ak ndam. Loolu nag la ñu naan jinax day bëri pax, ndax Mbayang fépp fu mu laal bu doxul rek mu xalaat beneen idée daal di koy def. Mu mel ni nag bii pa idée bi mu jël dox na, ndax ki nga xam ni moo di Abdou dafa bëgg Mbayang, rawatina nag ci feebar bi nga xam ni da cee feebar, ndax génnul kër gi, léppam rek ci Mbayang la. Ñu jàll ci Asta. Asta nag li ko métti mooy li nga xam ni moom la ko Rijal wax bi mu demee këram, ndax dafa jàpp ni Rijal da koo toroxal, daal di koy manqué de respect, ba tax nag mu ñëw di ci waxtaan ak Baye Gaynde. Mu mel ni kon Asta moom xamul li nga xam ni moom la Rijal def, religion lay jël di ko teg ci kaw lépp, alors que Asta nag comme nit ñépp day dund jamono. Loolu nag Baye Gaynde xamal na ko ni moom moo am toor, ndax warul woon dem kër Rijal. Ñu jàll ci Jaara ak Julie. Ñoom ñaar nag waxtaan nañ, seen waxtaan nekk lu am solo, ndax ñoom ñaar dañoo wuute ak yeneen xale yu jigéen yi, ndax ñoom am nañ caractère, am fulla ci seen bopp ba góor du leen yàpp wala góor di leen fontoo. Mu mel ni nag ñoom ñaar ñoo xaw a bokk lu ñuy dund, ndax ku nekk ci ñoom lijjantiwoo beneen góor, xooloo beneen góor, waaye nag ku ci nekk sa xaritu mag moom ngay bëgganteel. Muy nag loo xam ne lu difficile la, ndax d'habitude sa xaritu mag dalay xoolee ni sa rakk, waaye ki nga xam ni moo di Julie gis nañu ni moo gën a am fit Jaara, ndax moom décidé na rek ne lay avouer ay sentiment wam ki nga xam ni moom la bëgg. Waaye Jaara moom xamal na ko ni jigéen warul avouer ay sentiment wam góor, ndax loolu tàmmuñu ko di gis ci société bi. Ñu jàll ci Rijal. Rijal nag moom it waxtaan na ak ki nga xam ni moo di Dëggeen, di restauratrice bi. Moom nag dafa naw Dëggeen, ndax rek Dëggeen dafa ñàkk jëkkëram, waaye tey jii deful comme yeneen xale yu jigéen yi nga xam ni dañoo bëgg lu yomb, suñ amul jëkkër rek nekk ci tali bi di def naka sudul noonu ngir mën a dund. Waaye gis nañu ni Dëggeen moom dafa takk sëram, daal di ñëw rek di liggéey liggéey boo xam ni bu diñ la, ngir rek mën a am lu mu suturloo. Loolu nag neex na Rijal, ndax Rijal moom genre nit ñooñu rek la bëgg, ba tax mu koy gën a encourager ngir mu yokk rek ci li nga xam ni ca la nekk. Ñu jàll ci Mbayang ak Ñilaan. Ñoom ñaar nag ñoom dañoo jàppee seen àdduna rek ne duñ mës a changer, ndax ñoom dafa mel ni li ñuy dund da leen a neex, te it nag dañu cee fier, ndax ñoom buñ defee seen njombe ba pare dañuy ñëw daje di ko waxtaanee, mel ni ñoo xam ni dañoo def lu baax wala dañoo def ndam. Mu mel ni kon ñoom vice la ñu am pour xale yu góor yi nga xam ni dañoo mel ni ki nga xam ni moo di Bouba ak Jibril, ba ci ku ci nekk rek mënoo bàyyi ki nga xam ni moom nga nekkal, te saa boo ko soxlaa dem faj sa soxla ñëw di ko ndamoo. Mu mel ni kon ñoom valeuru jigéen la ñu jël daal di koy sànni fële, daal di koy suufeel, ndax ñoom dafa mel ni ñoom ñoo gagné ci li ñuy nekk ak xale yu góor yi, alors que ñoom ñoo ci gën a perte. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni nag ki nga xam ni moo di Adelaide su moyuwul dina def loo xam ni neexul yàlla, wala mu def loo xam ni waru ko woon def juste pour fayantoo. Mu mel ni nag vengeance li mu mën a jur bari na, ndax tey jii li mu bëgg a venger wu ci Bassir tax na nag mu bëgg a def loo xam ni xel waru koo xalaat sax ba koy bëgg a def, ndax lu ñaaw la. Ndax muy xalaat rek jour bi nga xam ni la ko Bassir war a fekk ak même lal ak rakkam. Mu mel ni kon li ko Bassir def loolu la bëgg a fayu, te li ko Bassir def nekk na loo xam ni lu salte la, lu ñaaw loo xam ni loolu jarul toppandoo sax bay fayantoo. Ñu jàll ci Jaara. Jaara nag moom bëggul perdre Cenaar, ndax Cenaar xamal na ko ni day delluwaat France ga mu nekkoon. Waaye nag Jaara amul courage wu révélé ko ay sentiment wam, lu dul rek dafa nekk di làkk ay daada. Waaye nag ki nga xam ni moo di Cenaar mënul comprendre, ndax moom mënul xalaat ni Jaara am na ay sentiment ci moom. Mu mel ni kon Jaara mbëggeelam boobu dina ko dencaat ba ci kanam, te yi nag dina ko sonal, ndax moom xawma rëy la wala niñ ko yaree tax na mënul jàkkaarloo ak góor, rawatina ku mel ni Cenaar nga xam ne da koo jàppee frère am, mu koy daal di wax ay sentiment wam. Ñu jàll ci Kapo.
Capo nag, li ñu naan lu jot yomb moom moo am, ndax tey jii gis nañu ko mu dem studio ngir enregistrer premier single am. Mu mel ni kon Capo, bu ko nit ñi jàppewee dof itam, moom doful, ndax mu ngi kaf rek ba ci génn. Tey nag liggéeyam toppatoo na ko, rab bi itam mosu koo bàyyi benn yoon. Ba tey jii moo ngi dem rek ngir enregistrer single am. Mu mel ni kon Capo wane na ni nit boo bëggee dara da nga ciy wane fulla ak fayda, dogu ci, tey nag bañ a xàddi, lu métti métti rek nga daal di jàpp te xam ni tôt ou tard dina fay. Ñu jeexal ak May. May nag bu moytuwul dina am ay problème, ndax dugg na foo xam ni képp ku fa dugg rek doo fa génnee nu la neex, ndax ki nga xam ni moo di ñilaan, ba mu fa duggee la vie wam changé, te mooy ci studio ki nga xam ni moo di Jibril. Ba mu fa duggee ci la vie wam changé, waaye mën naa ni ci la àddunaam yàqu, ndax si la ñàkkee góor goo xam ni moo gën ci moom. Tey jii nag May mi nga xam ni présentatrice télé la, ñëpp xam ko, moom moo ñëw dugg ci studio boobu, te ku nekk xam na ni Jibril dafa mën rek li muy def, te mooy rek daal di fexe ba xëcc ay jigéen ci wetam. Su paree nag daal di leen di def loolu ko neex, ndax dalay téye foo xam ni lu mu la def loo nga def ko. Mu mel ni kon May amaana rek su moywul ay problème dina ko am, te nag mën na ko yàqal sax carrière am. Kon mbokk internet yi, nañu leen topp si yeneen épisode yi, waaye laata boobu nag da ngeen di woyal di abonné ci 5 TV, te bu leen fàtte di bës ci cloche notification bi ndax ngeen di jot vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.